Waaye dama koy maye. Maa koy maye Garga 2 Mama Lamine. Déggal ay waay. Garga 2 ambulance bu Thiès maa koy maye.
Ku ci xalam, kuy xalam di ca jaayu. Ah waaw.
Ay ca mbokk yi, wuro wa dem na këng. Waxi mag dem dañ tàlli. Dagg war mbaam. Lu waay doon jaay léegi mu lamb. Gibson production moo ñu woo. Fii ci arène nationale, grand combat baa ngi noonu. Dox ci diggante Baye Mandiaye ak Tmax. Ousseyn, arbitre bi sifflé na lundi 1er mai 2023. Il est 20 heures 25 minutes. Baye Mandiaye moom nga jàkkaar lool. Tmax moo la woon ginnaaw, Ousseyn.
Baye Mandiaye kabar na ko. Am na lu mu ñaan. Kabar ko dellu ci gannaaw. Waaye Tmax fi mu taxaw la taxaw. Lewaatoo bi nar naa sori de.
Waaw, dañuy ñëw.
Lewaatoo bi nar naa sori de.
Ñaar ñëpp li ñuy wane du dëgg ci ñoom.
Ku ci nekk de yaa ngi taxaw fa nga taxaw suul say tànk.
Picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf, Ousseyn.
Bon, dañuy nappante rek, yii yëpp gis mës nañ ko fee gis.
Baye Mandiaye li ko daloon ci diggantam ak Kaaw Gourdin.
Nii la defee woon de.
Waaw, taxaw lu yàgg mais daa mujjee ñëw.
Bon, yàgg-yàgg dañuy ñëw daje.
Mu ñëwee woon baaxul.
Ma ne dañuy daje, dañuy xeex. Loolu par force la. Dañuy daje de non fo xeex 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 faw mu am laa la wax.
Mu ngi ñëw. Baye Mandiaye day ñëw.
Ña ngay Baye Mandiaye ngay demee wet.
Daa bëgg a boot ci meekaayam ñoom ñaar léegi ku ci nekk da ngay boot sa ci meekaay mbëri léegi noonu la ñuy bëri.
Waaye ku ci nekk boot nga sa cumikaay. Ku ci nekk boot nga sa cumikaay Baye Jili. Saako yi fekkiwul kenn. Baye Mandiaye ngay lewaatoo di dem. Jege na, suul na tànk ba. Abit àtte na. Abit baa ngi wax ak ñoom. Nee leen saako yi fekkiwul kenn, taxaw leen ngeen bëre ci digg géew bi. Ñoo ngay demaat ñoom ñaar. Abit bu leen yàkkamte, dañuy bëre. Loolu par force la. Moo yow. Laay. Baye Mandiaye suul na ay tànkam. Waaye Tmax moo ngi mel ni ku ko gisul.
Baba Diallo ngi noonu toog di ñu xool. Ci teewaayu Baba Diallo. Moom mi nga xamante ne moo jiite ménageur Sénégal réew mi. Baba Diallo ngi noonu toog. Maa ngi koy bëggee sama papa ngi noonu, Père Bourkhane. Maa ngi koy bëggee bu baax. Suñu papa la. Moo yor booy ñaar càppaacoli bu Ousseyn.
Bukki nee na bukki bukki guddi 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 bukki for bëy.
Non, daf ne lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Waaw, moo tax ñu ne guddi guddi bukki for bëy gi ne xaaral ma bukki. Boo ko dàqee sa yett guddi bul nalaw, yàgg yàgg day ñëwaat. Moo yow.
Mais li ma gën a neex ci làmb mooy Père Max Mbargane, mooy papa yi taxi tarkindaay, mooy pa tarkindaay. Waaye Père Bourkhane mooy borom guddi guddi lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Mooy càppaacoli.
Waaw, mooy càppaacoli.
Càppaacoli la.
Contrat bu ne signé na.
Mais sax xam nga ne diggante Siteu ak càppaacoli làmb dàqu ko.
Ak Boy Niang.
Mooy yow. Stade bi képp boo ñëwee midi sax da ngay fekk ñu tëj ko.
Dëgg de.
Laay gannaaw Siteu rek bu tuuti espace lay bàyyi. Boy Niang war a ñëw jàkkaarloog moom fii.
Dañuy bëre par force.
Ñu bëgg koo yàq ay sama maama jox kii mburu.
Sama maam na tuxu sax la maam ji tuxu na.
Non, loolu sax yàgg na nag. Loolu yàgg na waaye.
Wala bëre ñoom ñaar.
Loolu yàgg na.
Lamb ji neex la de. Siteu ak Lac de Guiers 2. Waaye bàyyi leen ci xel nag. Jàmbaar production moo ko organisé. Waaye Ada Fass Zos. Bàyyi leen ko xel de. Jàmbaar production moo ko organisé. Waaye le 11 Garga 2 ambulance bu Thiès Jàmbaar production ñoom ñaar daal demaguñu Ousseyn, dara xewagut. Baye Mandiaye Tmax daal combat bi saful suukar saful xorom.
Non, Ku ci nekk da ngaa xamagul lan la sa morom andi.
safagul suukar safagul.
Te ku ci nekk bëggoo asaalo sa combat ndax na bu ñu waxantee dëgg Tmax combat bi bu ci génnee ak ndam moromam mi kenn mënu ko cee bañ.
Kan noonu?
Tmax combat bi bu ci génnee ndam moromam mi kenn waru ko cee bañ. Baye Mandiaye nag man li ko dugal ci combat bi moo ma jaaxal. Lu ko ci dugal man moo ma jaaxal. Loolu rek laay laajte ñu bàyyi ba laa mu ji jeex.
Da ngaa jàpp ne est-ce que xam na Tmax?
Non, xamu ko. Xamu ko. Xamu ko. Waaye nañ yónni yàgg ñoo ngi lewaatoo.
Ousseyn daal ni nga waxee daal ku ko dégg dina xam ne Ousseyn ni mu waxee mooy Tmax moo mën Baye Mandiaye.
Di waaw, xam nga man samay wax du ma ko ragal. Waaw, waxuma de, waxuma ko. Waxuma ko samay wax du ma ko ragal mais waxuma loolu ba tey yaa wax say wax sànni man na jëluma ko kiiwuma ko waaye xam naa ne daal.
Yi seetaan Am lañ xel di xalaat.
Waaw.
Xalaatee na ko nu la neex.
Koo neexee xalaatee nu la neex, waaye man de loolu waxuma ko. Say wax la nag yow. Waaye xam naa ne daal lewaatoo bi yàgg na.
Calcul bi daa bari.
Dóoranteegunu, jàppanteegunu ba tey. Ku ci nekk nag daa xamul sa morom la laan, ndax Baye Mandiaye nag boo xoolee combat bi fi mujj nii la combat bi demee, jël ba muy am da koo bett.
En tout cas daal ñoom ñaar kenn jëlagul initiative ci combat bi. Ñoom ñaar kenn jëlagul initiative ci combat bi.
Mais nag dafa mel ni ñoom ñaar ku ci nekk conseil ngay déglu, parce que boo xoolee saa bu arbitre bi arrêté da ngay gis ku ci nekk day gëstu xool coach am ba xam da koy wax demal wala taxawal. Fi mu toll kenn waxagu leen dara, del xool ñoo ngi taxaw ba tey.
Waaw, parce que coach su Tmax daf na Tmax taxawal ba temps bi jeex, buñ delluwaatee nga ñëw. Loolu moom dégg naa ko moom.
Moo xoloo coach bi.
Coach bi moo ko wax Tmax.
Waaw, mais nag nañu bàyyi xale ñuy bëre, ndax boo entraîné combat bi def na yaakaar naa 6 mois xaw ma 8 mois def na ko. Ku ci entraîné 5 mois boo ñëw da ngaa war a wan li nga entraîné. Làmb xale dafa war a neex, warut a yàgg. Ñi nga xamante ne ni ñooy poids lourd yokk poids ñoo ñooy ragal def yenn kele yi, mais ñoom dañoo war a ñëw bëre tàqali ko ku ne dem. Làmb xale dafa war a neex. Baye Mandiaye wàcc na, ñoo ngi damante baaraam, dañuy xeex de. Ma ku njëkk a dóor kay laay laajte, kan mooy njëkk a dóor ci ñoom ñaar? Waaye xeex ma pa fos doon koy def.
Ah, en tout cas daal ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi ba tey. Baye Mandiaye moom nga jàkkaar lool ikilu waalo. Tmax moom nga jàkkaar lool moo la wan ginnaaw. Ndaysaan ñoom ñaar combat bi mu ngi noonu, ñu ngi lewaatoo. Baye Mandiaye jiital tànk càmmoñ, Tmax jiital tànk ndijoor. Waaye combat bi fi mu toll nii, ah, Baye Mandiaye Tmax daal la gën a jublu actuellement.
Baye Mandiaye nga koy sëqatal, waaye Tmax ngi taxaw di ko xaar rek. Baye Mandiaye sëqatal na ko ñaar yoon, mais Baye Mandiaye daa mel ni ku bëgg a dem nag. Daa mel ni ku bëgg a dem, buntu bee leeragul rek. Xam nga nag boo dugg ci kër faaw nga jaaree ca buntu ba, boo mënee agsi ca saal beeg ca néeg ya. Baye Mandiaye daggaat na lewaatoo bi.
Ndaysaan dagg na lewtoo bi. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo, Baye Mandiaye ak Tmax. Arbitre baa ngay waaj a ñëw. Arbitre moom rôle am mooy bëreel rek ak yow taxawal rek ak dóoral.
Cokkaas na ko léegi waaye dalul, cokkaas ba daa sori. Baye Mandiaye ngi koy xool. Baye Mandiaye Tmax. Tmax a ñëwoon ginnaaw, Baye Mandiaye la nu jàkkaar lool. Booy xool ci taxawaay Tmax moo xaw a ëpp tuuti taxawaay, waaye Baye Mandiaye ngi koy xool ci biir bët. Baye Mandiaye boo xefee indoo ba la bëgg a def, waaye Tmax da koo sori. Lu mu ciy def nay leer. Baye Mandiaye loo war a def tey daa war a leer, waaye Tmax a ngi koy xool. Baye Mandiaye ngi jàkkaarloog moom. Dañuy lewaatoo benn ñaar, Tmax dagg lewaatoo bi.
Baye Mandiaye Tmax actuellement géwël yi rek ngay dégg, waaye kenn woyatut. Ñoom ñaar ñëpp ay tëgg.
Ba tey.
Te ñoo woy man ak yow.
Ah, acca.
Ay ca ñu woyal leen. Comme combat bi safagul suukar, safagul xorom. Ma yuuxu bàyyi leen ceen yaa ba ji talaale laale baaxu góor bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Ah yee, lamb bu ca góor nekkul jigéen na koy moo.
Waaw, lamb lii la, fola ak ree. Kenn du seetaan jàmbaar di am stress, déedéet. Da ngay seetaan di firi, di ree, di xaaxataay. Ñu leen wan combat bi lépp ci respect. Cokkaas na Baye Mandiaye dafa gëdd léegi.
Mais nag bul fàtte nag way waxtaan la ku xuloo bokkoo. Ah waaw, way waxtaan la ku xuloo bokkoo i.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Cokkaasaat na léegi moom Tmax. Jël na ko cokkaas.
Jëli ko.
Dañuy takk na ko, takk na ko, mbot na ko, daan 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 na ko. Wax naa la ko.
Daan na Baye Mandiaye.
Nee naa la Baye Mandiaye lan lay jëlee Tmax, man looloo ma jaaxal. Daan na ko, daan na ko, daa jël tànk ba mu colol ko, Baye Mandiaye teg bopp ba.
Ndax Ousseyn, lamb dafa am lu ci nekk. Baye Mandiaye daanu na, waaye daanu na jël bu ko bett. Waaye tey boo xoolee Baye Mandiaye ni mu dawee tafu ci wetu Tmax bi ba Tmax mbot ko, bu doon Baye Mandiaye mi nga xamante ni tey mën naa résister, xaaral ma daw. Baye Mandiaye, ndeysaan, Baye Mandiaye, ndeysaan, Baye Mandiaye, Tmax a ngi ñëw, ndeysaan.
Maa ngi jégalu, wuy ma. Boo ko taxoon dama la ko baal, barke Serigne Saliou. Wuy ma, lamb nii la, barke Serigne Saliou ñoo far. Barke Alxuraan, Baye Fall nga. Baye Mandiaye, wuy ma, Baye Mandiaye. Waaw, dama wuy ma. Barke Serigne Saliou, Baye Fall nga. Baye Mandiaye, xool ma. Waaw, xool ma. Dama entraîné di waat, xale nga, ñàkk góor dara. Yàlla suturaal na la de.
Ndeysaan, ndeysaan, Tmax, Tmax, ndeysaan, Baye Mandiaye ma nga noonu. Ndeysaan, ñu ngi koy yedd. Ndeysaan, oh, ndeysaan, Baye Mandiaye.
Suñu lamb bu ñu duggee la ko alkaati yi yàq.
Ndeysaan, ko su loo wax ci loolu?
Suñu lamb bu ñu duggee lañ ko yàq.
Ndax ñu bari ñu ngi koy wax.
Bu ñu duggee lañ yàq suñu lamb.
Waaw.
Bu ñu dugg see lañ yàq suñu lamb.
Policiers yi ñoo yàq suñu lamb. Ñu dugg, ñu jàpp, duñu door suñu supporter. Policiers yi ñoo yàq suñu lamb, loolu man maa ko wax. Waaw, te loolu dama koy waxaat, policiers yi ñoo yàq suñu lamb. Ñoom ñu ñoo yàq suñu lamb. Biñ duggee ñu jàpp, duñu door suñu supporter yi. Ah, yàq suñu lamb, booy bi di bàkku, ñu yàq bàkku. Policiers yi ñoo yàq suñu lamb, loolu man maa ko wax.